Dog bi nee na fi lay waxee nit ñi gëmee ab dogal. Dogal bi la ne yal na nu Yàlla xamal sew sew yi dogalam te may nuy muñ rek lépp lu mu dogal. Nee na gëm ab dogal moom mooy nga xam ne rek lépp lu xew day lu Yàlla xamoon nar ko rëdd ne ci waxtu sàngam lay xewe, ci béréb sàngam, ci anam sàngam. Bu àggee ci waxtu woowa ak béréb booba ak nam ko rëdde woon daal di amee noona, dara du rëcc, dara du tombe, loo gis rek ab dogal la. Nee na loolee xew mën naa nekk aw yiw, ni ki gëm Yàlla topp ci yoonu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aw yiw la, ndax day jur ngërëmul Yàlla ak àjjanaam. Waaye ba tey loolu mën naa nekk safaanub yiw te mooy ay, mel ne weddi Yàlla mooy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aw ay la, ndax day jur merum Yàlla ak sawara. Yooyu yëpp lu mu ci mën doon na xamal ne dawalub Yàlla, ndax amul kenn koo xam laata ngay juddu defal nga Yàlla lu tax mu may la gëm ak topp, mbaa tooñ nga ko laata ngay juddu ba tax mu xañ la gëm ak topp. La tax mu def yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu gën ci mboolem lam bind, coobareem rek la. La tax mu def Abu Jahlin mu weddee noonee ba texee dee noonee, loolu lépp ab dogalam rek la. La xew mën naa doon lu neex, mel ne faye gi Yàlla faye ëllëg ña gëmoon tey topp mu leen di faye ngërëmam ak àjjanaam. Waaye ba tey mën naa nekk lu naqari, mel ne bu ëllëgee na muy mbugalee ko mettital ña weddi woon ak ñay moy ci coobareem. Loolu lépp boo ko dee seet day dellu ci ab dogalam rek. Teewul nag ñu war a sabablu gëm gi ak topp gi rek, waaye lépp moom ci dëgg-dëgg dogal baax. Bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne jëf lum tuuti tuuti bu feeñee ci jëmm itam jëmm jooje jëfu ko, Yàllaa ko jëf ba noppi rek mu feeñee ci jëmm jooje, waaye ci dëgg-dëgg Yàlla ci dëgg-dëgg jëmm ja deful dara dara, Yàlla moo def. Waaw, ni kii buñ gisee sawara bu ko dara jegee mu mel da koo lakk, wala ñu gis boo dox nii nga mel ne ku màndi, wala ñu gis boo lekkee nii mel ne ku regg, wala ñu gis nit fetal nit mu daal di daanu, wala mu cor ko jees mu daal di daanu, yépp lu mu ci mën doon rek Yàllaa ko def. Daa feeñ jëmm jooju rek, waaye ci dëgg-dëgg def defu Yàlla. Xam ne kon jëf lu mu tuut tuut rek Yàllaa ko jëf. Dana feeñ ci jëmm nag mu mel ne jëmm jaa ko jëf, waaye ci dëgg-dëgg Yàllaa ko def. Maanaam bi Yàlla defal leen nit xel, xamal ko ne ko boo bëggee njariñ kat fee laa ko def, demal wuti ko fa. Boo bëggee moytu safaan bi kat xamal ne lee safaan baa dee ko moytu. Waaw, xel mi nga xam ne moom la Yàlla booleeg nit, ba nit moom xàmmee na njariñam ak lorom, di waaxu jëm ci njariñ la, di moytu lor ja nag, loolu tax ñu koy àtte rek ci noonu. Xam ne kon sabab yi lu Yàlla tëral rek ngir mën cee àtte nit ñi, waaye ci dëgg-dëgg moom jëf ci moom jëfam rek la. Yeneen mbindeef yëpp buñ maase woon ci bëgg laa jariñ te Yàlla naru ko, du tax ñu mën ko. Waaw, kon lépp Yàlla, waaye aw sang lañ sax bu ñu ñëpp maase woon ci bëgg koo toppali fa mu nekk te Yàlla àndu ci rek duñ ko mën. Yeneen lépp loo gis mu jóg tegginu rek xamal ne Yàllaa ne woon du nu dal. Lu jóg teggi la xamal ne rek Yàllaa ne woon loola du la dal. Ba tey lépp la dal rek xamal ne Yàllaa ne woon faaw mu dal la, du la teggi. Kon ñaari way dañoo safaanoo, wu njëkk bi dane lépp la teggi dalu la, xamal ne Yàllaa ne woon du la dal. Bu ñaareel wi ne lépp la dal xamal ne woon Yàllaa ne woon dana la dal, du la teggi.